الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سداد الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات.
Bisub ñaan ak fàttaliku bin jagleel Serigne Mbacke Madina ibn Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Xaadim Rasul amal nañ ko ci Touba Daaru Xuddoos ci talaata ji 25 ci weeru Shawal atum 1444 ci gàddaay gi, dëppoog le 16 mai 2023, di bis bi nga xam ne nii ci la génne woon àdduna, ñu ko ciy ñaanal. Ci njiit ki nekk ci boppu njaboot gi di Serigne Cheikh Mbacke Madina, gën a siiwee ci Serigne Cheikh Bombali, amal nañ ko ci mboolem wunti këri njabootuk Serigne Mbacke Madina. Ci taxawaayu fédération Islaaxu Daarayni lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina, màggal gi nag jàll na ci anam yu mucc ayib.
Organisation màggal yomb na yombul, waaye tamit dafa aajowoo lu baree bari. Loolu nag bokk na ci tey nii mu demee nga xamante ne bii mën naa wax ne lu ëpp 6 weer ñi ngi waaj di xool di seet nan la ñuy def ba màggal gi war a mel ni war a mel. Loolu nag day wane ne rek wàccaay wi day wane dayob borom bis bi, ndax tamit Serigne Mbacke Madina kenn ku nekk xam na ne fi ko Yàlla teg, ni mu mel ci alquran, ni mu mel ci soppe yi, kon kooku bisam dañ ko war a waajal bu baax a baax. Ba Yàlla dogal tey ñu agsi ci bis bi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla li ëpp ci liñ doon séntu, mën naa wax ne bu dee 100%, mën naa wax ne sax am nañ 120%, ndax wax dëgg Yàlla màggal gi macha allah lépp lu ci doon séntu gis nañ ko tey. Ñi ngi am yaakaar bu baax a baax ci sëriñ bi fay nu ci, waaye tamit am ci tasafe ak tawfeexu borom Tuuba. Dañuy wax ne taalibe ndigal lu ko sëriñam mujj a jox moo doon ab sëriñam ba moom koy gisaat. Sëriñ Mbacke Madina biñ ko mujjee gis, lim ñu mujj sant mooy nañ fexe ba mbooloo mi booloo nekk benn. Loolu nag moo tax 1985 bi Yàlla ñëwee ak ab dogalam, ñu daal di am pas-pasu nag daal di boole nag njabootu Sëriñ Mbacke Madina gi ci biir réew mi ak bitim réew. Loolu moo tax ñu créé li ñuy wax fédération. Biñ ko créé dem ci Serigne Cheikh Bombali Mbacke mu di xalifaam, mu tuddee ñu ko Islaahu Daarayni. Islaahu Daarayni tur wi rek xam na ne macha allah li mu tegtale am na solo. Loolu moo tax yéwénal ak baaxal ak jagal sa àddina ak alaxira. Loolu moo taxoon nag ñu taxawaloon fédération bi, mooy ñii nga gis ñu toog nii nekk ci lu mel noonu nga xamante ne bi dañuy fexe ba lépp luy jagal màggal gi ci organisation bi, ci wàllu culture, ci wàllu social, ci wàllu communication ak lépp luy wàllu finance, ñu daje suñu biir waxtaane ko. Ba loolu moo tax acca murit kenn ku ne fa nga féete ci kër sëñ bi, acca murit kenn ku nekk ca li ngay liggéey, acca murit kenn ku nekk ca la nga nekk. Kon nag ñi ngi woo ñëpp ñu gën a takkuwaat, gën a ànduwaat, gën a ñëw na bootuwaat ci Islaahu Daarayni, ñu ànd liggéeyal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi kat wax na lu leer, lépp lu ngeen ñu jox lu nekk xam nañ leen ko fañ leen ko dugal, te bu ñu ko fa dugalee bu ëllëgee da ngeen xam ne def nañ ko fañ ko war a def. Kon nag maa ngi woo di soññaane képp koo xamante ni taalibe sëriñ Mbàkke man foo mën nekk ci kaw suuf nga ñëw góorgóorlu nu àndandoo di yëkkateendoo di dóorandoo, rawatina lu mel ni bisu sëriñ Mbàkke Madina. Bisu sëriñ Mbàkke Madina mooy bisu sëriñ Tuubaa, bisu sëriñ Mbàkke Madina mooy bisu sëriñ Mudu Mustafaa, waaye bisu sëriñ Mbàkke Madina mooy bisu Alquran.
Naka noonu mbokki taalibe yooyu bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi ba bitim réew, fasantikoo ci ay wànqaas ngir liggéey bi mën a jëm kanam, moo xam muy njàngum alxuraan mi, organisation bi ak lépp lu ci aju, bay nañ seen waar ba mu mat sëkk.
Yàlla dogal na nu lii lañ nu cërale muy mbirum waañ mi pour jiite bernde yi, teral gan ñi, dalal gan ñi. Lii daal moom mooy suñu war. Ba tax na at mu nekk wax dëgg Yàlla ñi ngi gën sant Yàlla bu baax, ndax ak yokku rek lañ ci gis. Wax dëgg Yàlla bernde yaa ngi nii, joxe nañ fi ñu war a joxe fépp. Mbooloo mi wax dëgg Yàlla taalibe yi wusi nañ ni ñu war a wusee, te nii leen ko fas yéene continuer ba bët set incha allah. Jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde rek lañ ko fas yéene.
Bis bu tedd bi ñu jagleel Serigne Mbacke Madina, ni ñu ko màggale fii ci këram gi jàkkaarloog jumaay ji ci Touba Daarul Xuddoos, noonu lañ ko amale ci mboolem yeneen wuntu kër yi ñeel njaboot ak góor Yàlla gu tedd gilee.
Cheikh Ibrahima Mbacke borom ñaamar mi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, moom Serigne Mbacke Madina, ñu nekk fii ci këram di fàttaliku jàmbaar ja waajuram muy moom Serigne Mbacke Madina bi. Niñ koy fàttalikoo nag lu jiitu bés bi di weeru tero rek, weeru kori, dañoo tàmbali li nga xam ne njàngum alxuraan bi ak li nga xam moo di ay xasida xasaayid yoo xam ne ñu ko ci boole ay tasbihaat yu bëree bëri ñu ngi ci. Waaye bi ñëwee ba ci bés bi tey nag, Cheikh Ibrahima Mbacke borom Ñaamar daa ñëw ci biir kër gi, feggoo ci ak mboolem taalibe yi, feggoo ci ak njabootu boppam. Serigne Mbacke Madina moo amoon ak njaboot Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba relation bu rafet, jaxasoo gu rafet, jaxasoo gu rattax goo xamante ni mel na ni wàccuwaayam moo tax ñu jox ko ko bu baax a baax.
Sëriñ Mbàkke Madina bokkoon ci góor Yàlla yi. Ab liggéeyam nag taarixu islaam dootu ko fàtte. Ci bis bu tedd bi ñu koy fàttalikoo ak dundam, ay jikkoom aku melokaanam doy na sëkk saafara ñeel jafe-jafe jamono jile.
Serigne Mbacke Madina ku yéwén la woon, ku baax la woon, ku laabiir la woon, ku jiitat la woon, ku nooyoon la woon, ku mën a jégle la woon, ku mën a jële la woon, ku mën a dimbalee la woon. Kon dafa mel ni yooyu yëpp nag buñ mën na mel mënta mel noonu itam nañ ko jéem a roy ci loolu, dimbalante ci sunu biir, jàppalante ci sunu biir, woyofalante ci sunu biir, jéggalante, jëlalante te muñalante. Ndax waxoon na li nga xam ne sunu borom dénk na ma ko muy niru as ndoole, du ma ci tooñ, du ci fay tooñ. Kon bu boobaa ñun nag nañuy jéglante bu baax a baax. Mooy mu nekkoon nit ku xam ne tam Yàlla rek ko ñor itam, dara yi at mi ñoru ko. Boo seetloo sëñ Ibrahima mii ngeen fekk ci néeg bi, gis ngeen ne roy na ko ci bu baax a baax. Kon nag bu fekkee ne nga doon doon ab taalibe, gis sab sëriñ mel nii, même boo waxut ak yow na muy doxee ak na muy waxee ak na la nga xam mooy melokaanam, ca nga ko war a roy bu baax a baax. Waaye nag bu fekkee ne ngaa jéggaani ba mel ne neen, loolu day mel ne yow dañ koo far, te boobaa sab sëriñ xam ne lu lay jëriñ bu boobaa. Kon nag na njëkk a roy ci ñoom, topp leen ci lépp, buñ mënta mel ni ñoom itam ndax taxsiis la, bu boobaa ñu am loo xamante ni xëy na karo yu ci ñoom amu ko bu baax a baax.
Sëriñ Mbàkke Madina bokkoon ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke ibn Xaadim Rasoul, nekkoon ñaareelu xalifaam gannaaw Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Ci atum 1985 ci la daal di ñibbi aljana ci taxawaayu ki nekk ci boppu njaboot gi di Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina. Bis bi nag saa su dikkatee danañ ko fàttaliku, dundal ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla. Ba ca gën a fës nag du leen lu dul Alxuraanul karim ji nga xam ne nii moom lañ ko doon dàkkantele. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, suñ boroom yokk leeri Serigne Mbàkke Madina te taas ñu ci barkeem.
القلب زائرة كما يساعد ما تحت الأجنات يوم الدياء كضوء شمس عيسنا يسعى بها كل شخص في استنارات يغيب عن كل كون للمكون